Nag boo koy wër jër sa buntu kër rek ngay taxaw.
Ngay taxaw, doo sori.
Mais Mais
Doo sori.
Kon romb mu ngi suuf.
Wax nga dëgg yow.
Abdou Nguer.
Ngaaka Blindé kay wax na la ko.
Abdou Nguer.
Képp
Wax na dëgg.
Mais Il faut benn force bu mobiliser loolu.
wax dëgg, ma ne la wax nga dëgg.
Kay na def leneen waaye tibb kii souffrir.
Il faut Mais
sa buntu kër ngay taxaw.
Nga yëg ko.
Léegi kenn na la jàpp.
Mais FRAPP FRAPP lan moo taxoon mu réussir manifestation am?
Jàpp ci.
Lan moo taxoon?
Parce que sénégalais
Rappel à l'ordre, lan moo taxoon? Parce que dañu xool ay thématiques yu soxal askan bi, ñu teg ko. Lii moo fi nekk actuellement. Ñun suñu problème benn la, moom moo di le régime actuel sont incapables de faire développer ce pays. Nii même génn nañ situation bi ñu nekk. Donc li may wax ci Bougane laa koy commencer. Moo indi woon succès wu opération Tibb Tànk ci ñooru ak xeex bi mu doon xeex non au troisième mandat.
Jot na de.
Slogan yi mu indi woon ba tax Sénégal yi adopté ko, ñii profité ci nga àndoon ak ñoom. C'est le moment pour tey. Su fekkee c'est même cause, même combat, même vision moom moo fi nekk, je pense que c'est le moment pour génn. Te boo génnee, ñeneen ñi génn. Amadou Ba, ci lan lañ koy xaar? Amadou Ba, su fekkee li fi nekk adopté na ko, comprendre na ko, doy na ko, mais il est libre. Kenn toppatu ko ci dara. Bu ko neexee suba na dem gis Diomaye, nañ ko nommé premier ministre, nañ ko nommé leneen.
Ñu waxtaane.
Ku ci ne am nga vision, am nga nooy doxalee. Tey ji Idriss Seck amatul bon hargne boobu ñu gisoon ci moom. Amoon na ko, amoon na hargne, amoon na pouvoir, amoon na doole, am na fu mu tolloon. Mais tey est-ce que bu génnatee dinañ ko topp? War na génn natt boppam. War na génn.
Ñu xool.
Donc société civile bi tamit foofu lañ toll. Donc vraiment li ñuy wax mooy le président de la République jël ses responsabilités, parce que lii mi ngi bëgg ëpp loxo.
En tout cas.
Yow booy dem à l'étranger, yóbbu les moyens de l'État, dem toog à titre boo xamante ne nii honorifique bi ñu la jox nga yóbbuwaale ko, moom moo la may doolee ñu jox la avion présidentiel, jox la les moyens, jox la lépp, nga dem ak moom egg di xeex yow, di xas sa réew.
C'est malheureux quand même.
Di xas sa réew. Mais ñi fa nekkoon dañu tiit, dañu ne mais kii ñun, est-ce que ñun réellement Juumuñu?
Ça va?
Des na tuuti, benn réew dootul recevoir le Sénégal.
Parce que dañuy perte en fait suñu dayo bi ñu amoon. Dañuy tàmbali di ko ñàkk.
Donc maintenant nañu bàyyi di ko sax wax Ousmane naan ko yaa def. Non, le seul et unique responsable, c'est Diomaye. Jeex na.
Merci beaucoup. Alors non, ba tey dañuy rester ci justice, mais dañuy dugg peut-être sur le cas Pape Malick Ndour la ñuy dugg. Bamba, bàyyi ma tàmbalee ko ak Abdou. Abdou, gis nañu appel boo xam ne moom la parquet def ci dossier Pape Malick, tax chambre d'accusation financière du pôle judiciaire daal di révoquer li nga xamante ne moom mooy bracelet électronique bi ñu ko takkaloon. Loolu tey jii la am, ak itam ordonnance de placement sous mandat de dépôt bu Pape Malick Ndour bi nga xam ne daal dinañ koy ordonné. Ki ko ordonné di le président du collège des juges d'instruction financier. Mu mel ne jamono ji jël nañu décision jël Pape Malick, tekkil ko lamba, ne ko coppet yóbbu Rëbës, tëral ko fa, comme ni nga ko waxee woon, ni ko l'autre waxee démb, ne Pape Malick na sumeeku rek jéem a dem Rëbës. Defe naa loolu mooy tane. Mais jot nañu fi beneen information bi wane ne ay avocat am dañoo def pourvoi en cassation. Mu mel ne jamono ji dañu suspendre décision boobu ñu jëloon pour mettre ko sous mandat de dépôt, ak itam ordonnance boobu ngay xamante ne ni ñu ngi wax ni recours bi nga xam ne parquet def na ko, ñu ngi naan kii avocat yi jotoon nañu ci bu yàgg. Mais li ñu am ci ay information mooy ni biñ ciy jot, c'était 2 jours avant le début de l'audience bi nga xam ne moo am il y a 2 semaines. Mu mel ne dossier bi am na ci yoo xam ne yu ne ci biir a biir yoo xam ne boobu ba tey duñ nangu wax ci nit ñi lu leer exactement. Benn volonté moo leer et que moo am, mooy ni que Pape Malick na yeewoo ji Rëbës.
Waaw, xam nga boo nee dossier sax yaa ngi tooj Pape Malick. Parce que lii moom du dossier. Boo nee dossier rek maanaam d'abord yaa ngi koy tooñ. Lii du dossier, ay complot yu ñu jël la rek ne Pape Malick dañ koy yóbbu kaso. Ñaari nit nag ñoo doon xëccoo Pape Malick Ndour. Sonko ko bëgg a dugal kaso, Jomaay bëggul mu dugg kaso. Diomaye Faye nag da nga xam ne Sonko ngi ci logique am ba tey. Ba yàgg naa toog ne la dàqal procureur si laa Jomaay du dégg, waaye nag bisa ngi ñëw dina fi jàpp koo xam ne bilaay da nga ne bu ma yëgoon dàqoon ko bu yàgg. Boo demee bay tàkkoog Sonko, képp kum la mas a proposé wala képp kum ne neex na ma, Jomaay faxasaale ko mu dem. Boo dàqee Sonko bàyyi fi ñeneen ñi, mel na ne dàqoo ko, ndax ñoo lay yàqal. Ñëpp sénégalais yëpp xam ne Pape Malick deful dara. Maanaam Pape Malick dem kaso, loolu bu leen neexee yéen a yor justice, yor seen doole, ëllëg du añ du reer, lu mat a sedd la. Mais ñëpp xam ne Pape deful dara, parce que nit boo koy topp ci rapport day contradictoire. Rapport bu amul contradiction, loolu du rapport, loolu du dara. Ay pexe yuñ teg la rek. Caaxaan yi dañu war a teg ci suuf. Maanaam nit ñi nañu osé, société civile beeg ñiy communiquer, Nañu bàyyi naan dossier bi forme ak fond, da dul dossier. Ñëpp ñoo war a taxaw ne Pape mii deful dara. Pape xëyuluñu gontuluñu. La ñu waxoon ca Lat Diop, waxoon ko ci Samuel Sarr, waxoon ko ci ñoom Tahirou Sarr ak Farba Ngom, la ñuy waxaat fii. Mooy lii du dossier, Pape deful dara. Volonté Ousmane Sonko mooy yóbbu Pape ci kaso bi. Procureur Abdoulaye Sylla, volonté mooy yóbbu Pape ci kaso bi. Loolee seen volonté. Waaye nag bu ñu ñëwee maanaam ci fekkonte ne Pape, bu fekkonte lii rapport la, maanaam xam nga du rapport, waaye bu fekkoon rapport la bu wane ne Pape mii dafa def détournement, Idrissa Diarra lam def moo dul yoon. Bu doon rapport la nag laa wax. Xam nga li tax procureur gagné audience bi tey mooy Idrissa Diarra moo deful yoon. Dañ ne détournement de deniers publics, suñ la ci tuddee da ngay cautionner, baa nga rembourser, baa nga def contestation sérieux, ñu bala nga dem.
Ñett yooyu la.
Wala ñu dugal la ca kaso ba.
Cey Abdou, bu amoon certificat ngeen gaañu de.
Waa léegi Pape Bi mu ñëwee dafa contesté, ñu xam ne lii du dara, ñu ne ko ñibbil sa kër. Ousmane Sonko taxaw ci mitin ba tuumaal ko, Pape tontu, ñu woo ko takkal ko bracelet bi. Nii la yëf ya demee. Xam nga ne lii boo demee chambre d'accusation, procureur bi mooy am dëgg. Parce que ba mu defee contestation sérieux la Idrissa Diarra waroon jël courage am ne ko demal nga ñibbi, takkalu ma la bracelet, toppewu ma la dara parce que defoo dara. Mais defu ko de, daa def loo xam ne du yoon. Procureur ba man ci xaw ma ay pexe Idrissa Diarra la, xaw ma lu mu doon nag. Mën na nekk pexe, xam nga mën na nekk kaay ma takkal ko bar garaawut, naa ko takkal bracelet. Boo demee chambre d'accusation ñoom dinañ ko tekki, nga am dëgg, mu dem ci kaso bi, du ma ci feeñ. Waaye di ci feeñ nag, feeñ nga ci, ndax da nga ko waroon ba mu dem. Muus muus lu gi ñuy def nii, dañoo war xam ne nit ñi leen gën a muus, gën leen a ñor. Xam nga ñoom juge yi maîtrise nañ droit boo xam ne pexe yu ñu ci bëgg a def def ko ci. Waaye ñun tamit am nañ xel moo xam ne pexe yu ngeen ci teg ñu xam ko. Parce que xam nañ ni bi Pape ñëwee lii du dara, bu doon dara day dem kaso. Pape gënul ñi ñu yóbbu kaso, gënul ñoom Lat Diop ñi ñu yóbbu kaso, mais xam na ne lii du dara parce que ki nga remplacé nga doon complot luy loolu. Léegi nag nga yóbbu ko ci, maanaam nga dem takkal ko ci bracelet, c'est-à-dire que may nga procureur bi buntu bu mu jaar def appel gagné la. Da nga ko waroon na ba mu dem, ne ko demal nga ñibbi. Bu demoon ñibbi toog toppe woo ko tous, xam ne deful dara. Bu ci procureur def appel, bu demee chambre d'accusation nañ naan ko sawaay kii deful dara, ba leen jàmbur. Mais tey chambre d'accusation procureur bi lay jox dëgg, ndax détournement de deniers publics yii la ci yoon wax. La ci Idrissa Diarra def na moo dul yoon, moo tax procureur bi am dëgg tey. Ñu nag Cour suprême moo tax loolu lay alerté Diomaye ne ko logique bi ngeen nekkoon que Pape Malick ñu koy kidnappé yoonu jàkka-jàkk, di jàpp këram di yóbbu ak di mu jógee meeting ba ñu jàpp yóbbu, yooyu yëpp logique ñoom seen logique mooy nañ ko yóbbu kaso. Bu dee nag Diomaye Faye seetaan na leen ñu yóbbu ko kaso, soxlatul muy gouverner nag ku ko neex waa juge de waa pôle finance nañ la dugal ci kaso bi. Si laa dina la dugal ci kaso bi. Bu mu ko jaaxal sax ñu xëy ñaari soxnaam yooyu ñu épinglé kenn indil ko rapport ne ko dañ lay tëj, bu mu ko bett de, parce que ab sa mii ni ko waa Pastef fi eene bis bu nu xëyee indil ko rapport dara la.